Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal réew mi, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen saa yu nekk. Di leen ziyaar ci bis bu màgg bi muy sub ajjuma, di leen ñaanal aljumaa mubarak. Comme niñ leen koy defalee ci tegtal yi ay bis bu nekk, tey nag dañ leen indil xobu garab bu tudd duuguut, am ñu koy woowee digóor. Xam nga ne borom bi subhaanahu wa taala lu nekk loo gis ci àdduna rek am na njariñ, amul dara looy gis ci àdduna te amul njariñ. Benn dangay xam njariñ le wala boog nga xam ca tuuti rek umpale la ca ëpp, ndax lenn lu nekk ay njariñ yu bare bari ma nga ca. Rawatina nag kon garab, rawatina xob ya cay aju. Bu ñuy wax njariñ nag day làmboo zahir, li ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo, làmboo baatin muy lu nëbbu nëbbu, ak it njariñal baatin ba sax ñaare mooy ëpp njariñay zahir sa. Xam nga ni xobu garab lu ñuy jëfandikoo la ci wàllu lekk, muy lu ci am solo, ak xob yu yaato yaatu, xam ne jur gi sax moom lañuy dunde. Lépp loo xam ne yor bakkan ci kaw suuf si mel na ni xobu garab lay dunde, muy doomu aadama ak muy jineek muy xar yeeg bay yeeg ak rab yi nekk ci àll bi. Bari na ci ëpp ci ay garab lañuy dunde. Mu bokk ci tamit li ñuy tudde nit ñi di ko fajoo al ilaaj, ba ci jur gi sax di ko fajoo. Moo xam xeeti garab yi ñuy jëfandikoo yi nga xam ne mooy médecine moderne, li ci ëpp ci garab la bàyyi ko, rawatina muy médecine traditionnelle nga xam ne mooy médecine bi njëkk te jur médecine bi ñuy jëfandikoo ci wàllu moderne. Xam ne daanaka li ci ëpp ci xobi garab liñ daan jëfandikoo, ndax borom subhaanahu wa taala moo ca def njariñ ak xeeti feebar yu baree bari nag ba léegi ci médecine traditionnelle bi ñu koy jëfandikoo, moo xam xob yi la, moo xam xas yi la, moo xam bant yi la, moo xam reen ya nekk ci suuf, moo xam meññant mi la. Ba ci wàllu baatin muy cuuraay, xam ne cuuraay dañ koy def ngir xet gu neex, waaye am na ci cuuraay ngir bànneex ak ngir di nokki lu neex. Yooyu it bari na ci yoo xam ne ci xobi garab yi dañ koy jëfandikoo. Am ci xeeti cuuraay yoo xam ne moom it ci faj lay dox, moo xam seytaane, moo xam rab, moo xam leneen ak leneen. Ba ci xeeti cuuraay yoo xam ne day ubbi wërsëg. Noonu la ci amee ci xobi garab yoo xam ne boo koy lekk sa wërsëg day ubbi ko. Waaye yëpp rek njariñ la yoo xam ne njariñ yu teqalikoo ak yu fasantikoo yoo xam ne du jeex mukk ci garab. Ba ci sax oxygène bi nga xam ne moom la nit ñi noyyi, xam ne ci garab moo ñu koy jox. Kon garab lu am solo la loo xam ne doomu aadama wala ki nga xam ne moo yor bakkante ne ci kaw suuf si mënu koo ñàkk. Xobu garab nag duuguut, garab goo gis dafa am xususiyaatam, ay jagleel boppam yoo xam ne daanaka mën nga ne am na ci loo xam ne bokkulikoo ko moroomam, Loolu kéemtaanu suñ borom la nim nekk ci doomu aadama, nga xam ne ku nekk am nga loola Yàlla mooñaale loo xam ne bokkule woo ak sa morom. Noonu la amee ci garab yi, noonu la amee ci jur yi, noonu la amee ci mbindeef yépp. Garab giñ leen indi tey muy duuguut, tegtal biñ leen ci bëgg a indi, xam nga ne garabu duuguut xob yi ci boppam bu waddee amul dara dara loo xam ne mën nga ko déplacer ci lu jëm ci ngelaw wala xeet yi dema noonu. Moom ngelaw lum rëy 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 ak géeje lum rëy rëy rëy, moom fim toog, fim xas ba wadd toog fa, dara du ko fa jële lu dul loxo. Loxo kepp moo ko fa mën a déplacer yóbbu ko ca beneen barab. Moom fam wadd rek ca taatu ndey ja, foofa lay toog. Ngelaw mënu ko fa jële, càll mer mënu ko fa jële, dara du ko fa jële. Moo tax ñaare boo demee ca taat bi da ngay fekk xob ya ca foofa. Loola mag ñi dañ ci daan gàtt nga koo xam ne bëgg nga koo toogloo, wala nga ci gàtt nga koo xam ne lum am mu dem, lu ñuy tudde loxo bu bënn, nga xam ne du mën a téye dara, nga xam ne maanaam du mën a denc dara, lum yor rek day tasaaroo. Mag ñi dañ ci daa gàtt nga ci liggéey loo xam ne ci xususiyaatam moom moomee dana tax loo am mu mën a toog, loo am man caa def dara, ndax lépp gàtt nga la. Ndax fii ne garab yi am na ci yoo xam ne duñ lakk mukk. Fi ne lu mel ni tàggum nguutuut, àll bi bu amoon daayit, boo demoon fekk fa tàggam, sawara du ko lakk. Moom it mag ñi daa ko jël di ko gàtt nga di ci def loo xam ne foo ko def du lakk. Ba ca garabu wen gi moom it du lakk, daay lum rëy rëy bu ñëwee fa la koy bàyyi. Kon yooyu ay sàkkara la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da koy def ci gàncax gi, di ko def ci alam bi. Ginnaaw may na doomu aadama am xel nag, xel moomee ci la koy gëstoo ba mën koo xam, ba mën cee génn njariñ yu bare bare bare. Kon xobi duugul googu ñu leen bëgg a jox ci lu mën ne luy téye luy dem, alal juy dem, wala ko xam ne loxo bi dafa bënn, da ngay fexe ba dajale ci 99 xob. Su ko defee xob bu nekk nga bind ca baat bi ma lay bëgg a wax, muy yu xaanidu. Ñu bari miin nañ ko ci wàllu Umu Musa yi, ci turi Umu Musa yi la bokk. Yu xaanidu nga ci bind xob bu nekk ba am ci 99 xob. Su ko defee nag nga weer ko ba mu wow, nga dëbb ko def ko sunguf. Bu ko defee koo xam ne lu mel noonu da ko dal te nit ñi bari na lañ koy jàmbat lool, bu defee nga compal ko ci mu ci sangu ci sunguf soosee 7 fan wala 14 fan. Bu ko dee def lépp lu mu amanti dana toog, bu fekkoon ne loxo ba dafa bënn dana deñ. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ngir baaxee leen ko ci xobu duugut, muy loo xam ne nit ñi bari na ñu koy jàmbat. Kon ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.